Ñëw nañ fi ngir daw lu dul dëgg ak mettit. Mohamed moo nu wax ni dem leen Éthiopie. Buur ma nga fa boo xam ne ci dëgg rek lay dox.
Li ngeen di jàpp ne du yoon mooy li leen di lor.
Ngeen ne lu tax Muhammad yebal leen fi?
Te yow yaa ngi bokk ci waa ahlul kitaab. Yow gannaaw gëm nga Yàlla, yow da nga wattu.
Yow sang bi, seen wax yi dafa mel ni kuy màndal ku mar rek.
Ñi seen lay wi dugg na ma. Léegi faw ma déglu leen yow Amar.
Yow ku baax ki, yow ku tedd ki. Dañoo nekkoon askan woo xam ne dañoo réeroon, toppi ay yàlla yoo xam ni doj la ak bant. Dañ daan lekk médd di mooy Yàlla. Dañ daan sàggane dëkkandoo yi, ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gën ci wàllu wërsëg, noggatu ñee yorul dara. Ca la Yàlla yónnee nag ci nun yonent bi. Ci loolu lañ nekkoon ba Yàlla yónni Muhammad mi nga xam ni xam na ne ay jukkoom yu sell ak dëggoom ak njubam, woo nañu ci lu xam Yàlla te ragal ko, te bàyyi sunu yàlla yi nga xam ni bant rek la woon ak doj.
Ndax da ngeen di fenloo suñu yàlla yi? Ñun duñu jaamu ay xërëm, duñu jaamu bant wala ay doj. Leer gi ne ci ñoom moom la ñuy jaamu te daf ñuy dendaleeg suñu borom.
Lu jaam ñépp xam li ñépp xam yow Amar. Lu leen seen diine digal?
Xamal nañu ni Yàlla nanu topp Yàlla mi nga xam ni kenn rek la. Di julli, di wax dëgg, tey sàmmanteeg àq yi te matali wëllër yi ak dëkkandoo yi. Na ngeen moytu tuur deret ci lu dul dëgg. Ngeen moytu njaaloo, maanaam mooy Yàlla ak wax ju ñaaw. Na ngeen moytu sàcc alalu jirim, te ngeen moytu du toroxal jigéen.
Jigéen, lan la seen diine wax ci jigéen?
Jigéen moo góor ñoo tolloo ci lislaam. Jigéen moo góor ñoo tolloo fa Yàlla.
Di jënd jigéen ñi, di leen dundal ba noppi di leen jëriñoo, te li ngeen leen di sant buñ gantalee sax ngeen mujj jaay leen.
Nan nga mën a bañee jigéen ji nga xam ne moo la ëmb ci biiram, ki nga xam ne moo la nàmpal ba nga nekk xale bu tuuti, ba nga nekk mag tey yow Amar?
Lu tax ngeen jëmbat seen yàlla yi nga xam ne Yàlla miy kenn moo leen di dundal?
Sunu Yàlla ji mooy Yàlla ñëpp, mooy Yàlla Ibrahima, di Yàlla Moïse, di Yàlla Zakaria ak Jean ak Jésus Christ. Duñ leen teqale ñeem yonent yooyu am na lu jóge ci Yàlla ñëw ci ñoom.
Ku leen xamal tur yooyu yépp?
Alxuraan ji nga xam ni moom la ñu yónni ci Mohammed.
Muhammad mi nga xam ne fii lañ ko xamoon mu di jirim di sàmm ay jur.
Insa ci bant la daan liggéey ci suuf su màgg sa. Dëgg-dëgg daal moo wax ne li Mohamed indi ak li Insa indi ñi ngi bawoo ci benn leer.
Yow sang bi, ñii de boo déggoon li ñuy wax ci yonent Yàlla Insa sax du la neex.
Lu ngeen wax ci Insa?
Te ñoom nee nañ sax yonent Yàlla Insa nit la rek comme ñun.
Wax leen li ngeen wax ci Insa.
Ñoo ngi lay wax li Mohammed wax ci moom, mooy kàddu yi nga xam ni wax na ko ak soxna Mariama.
Waa laaj leen yonent Yàlla Insa nu mu juddoo.
Ndax seen alxuraan jooja ngeen di wax indi na dara ci juddu Insa?
Waaw, ndax mën naa ko wax bu ma ci amee ndigal?
Jege sil te wax.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tudd na Mariama ci téere ba ni nga xam ni moom la génn ci biir bokkam yi dem fa sore. Ca la nëbbu nag ci seeni bët. Ca la ko Yàlla yónnee ruuxam ga mu ñëw ca moom ci bindu doomu aadama. Mu ni ko maa ngi nekk ci kaaraange sunu boroom fekk maa ngi ragal Yàlla. Mu wax ko ndaw laa lu jóge ci Yàlla sunu boroom ngir jox la doom joo xam ni ku sell lay doon. Mariama ni ko Man nan laa mën a amee doom te mosuma jote ak góor, te góor sax mosuma teg loxo? Mu ni ko Yàlla lu mu bëgg loolu yomb ko, te dana doon yërmande ci nit ñi, te Yàlla lu mu dogal rek loolu dana am.
صدق الله العظيم.
Amul ci suñu diine ak seen diine lu ëpp dig wii. Yow Amr, doju or du tax sax ma jébbal leen ñii. Jaafar, demal yaak ñi nga àndal. Dund leen ci réew mi nu mu leen soobe ba Yàlla dogal seenu dellu.
Mbir mu mënta nekk la, mu mënta nekk la. Muhammad mu ngi ŋàññ sunu kilifa yi ba ci dëkk yu sori yooyu. Loolu baax na, waaye danañ ko def mu sori Màkka.
Waaw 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 waaw.
Kan moo ko fay aar? Abu Taalib. Dañuy dogoog moom. Banu Hashim ñu dogoog ñoom ak képp ku ànd ak ñoom ci Xuraysh. Dootuñu jaay Muhammad ak ku ànd ak moom. Dootuñu jënd ci ñoom. Duñ leen jaay kër, duñ leen jaay lekk, duñu séq ak ñoom dara, duñu takk ci ñoom, ñoom it duñu takk ci ñun. Te ñu jël leen nag sànni ji leen ca xeer ya, wala boog ñu génn ci diine Muhammad ji. Noonu la wéyale ay ati at. Muhammad ak ñi mu àndal ñuy jànkoonteeg ay nattu ak i balaa. Waaye bi xarnub ñetteel, Xadijatu ndeyi jullit yi di daj ay coono ba ni mu faatoo. At mi Abu Taalib ci la génn àdduna muy naqar, mu nekk atum njàqare.
Hitam, Suhayl, lii lan la?
Dañoo bëgg a xotti liñ fi taf.
Lii moom dafa ruslu.
Dindi leen li ngeen fi taf.
Kenn ci yéen bokkul ci nitu Muhammad. Mbir mi sax yitteelu leen. Ñun danoo bañ a xeex ak ñoom.
Yéen a ngi nii di lekk jamono ju lenn seen askan di dee ak xiif ci montagne yi.
Ci kayit wi ci la ko kilifay Màkka yi signé woon. Soppi wun ci lenn nag te doguwun ngir soppi ko. Delloon fi ngeen jóge woon.
Nañu ci dem.
Li de mbir mënu fexe ci guddi la.
Yéen a doon wut kéemaan. Kéemaan gu réy ngi nii ci seen kanam. Kéemaan goo xam ne ki gën a tuuti xeebu ci mbindeefi sunu borom yi moo ko def. Ak max rekk tey not na leen yéen sangi màkk. Seen rëy gi toroxal na leen. Seen waru gi daaneel na leen. Mi ngi nii tey ak lu ngeen mën a def. Seen kattan gi, seen tiitër bu rëy bi, seen tiitër bu rëy bi ak li ngeen tabax lépp ciy tappale.
Mënta feeñ ci kanam màgg ak sunu borom. Kayit waa ngi nii, xool leen, dara desu ci lu dul baatub Yàlla. Sa tur wi yow sunu boroom. Yàlla nee na lu ngeen mën a def ci àdduna ci tappale dinaa ko feeñal ba mu génn, ma def ko ni pënd buy naaw. Waxi Yàlla rekk ay dëgg. Yéen sangi Màkka, amatu leen fu ngeen jëm. Jamono ngi ñëw, seen mbon gee leen di jeexal ba ngeen jeex takk.
Taxawaay bekk a màgg. Hamza mii doon rëbb gaynde, tey muy rëbb ay gunóor.
Waaw, waaw, bulul tey di ëllëg, bulul tey di ëllëg.
Jot na ma wax ak yéen, ndax sama waxtu jige na, waaye du loolu dong tax ma woo leen. Dama leen a woo ngir lu gën a yéeme loolu. Dama woo Muhammad ngir jubale leen.
Waaw, moom naka la nuy woowe ci loo xamante ne bii ñun ñoruñu? Léegi daal ne ko na yemale ŋàññ gi muy ŋàññi sunu Yàlla yi, nanu bàyyeeg sunu diine, ñu bàyyeekoog diineem. Su bëggee loolu nag ñu d'accord ak moom.
Waaye moom benn kàddu rekk la sàkku ci yéen.
Moom bu sàkk woon fukki baat yu mel noonu ñu jox ko, waaye nag baatub Yàlla kenn la, kenn la mukk.
Ndax dangeen a ñemewula dégg li muy wax?
Dëkk bii nga xam ni dafa weddi. Dëkk bii nga xam ni dafa weddi. Njàqare li tegaloo na. Démb ñàkk nañu Xadijatu, nga xam ni nekkoon na di ndey ci man. Tey Abu Taalib. Desewuñu kenn ci Màkka koo xamante ni wéeruwaay la wala muy làquwaay. Sinaan yonent bi de dafa bëgg a sori Màkka.
Léegi te bu ñu xaar.
Dafa bëgg a génn dem Taif. Taif goo nga xam ni amul Abu Sufyaan, amul Abu Jahlin, amul Abu Lahab.
Jëm ci Taayif gi nga xam ne mooy ñaareelu dëkk ci dëkki arab yi. Ñi ngi gàttanu yonent bi, mi ngi ànd ak doomu jiitleem ci yaakaaram ngir mu am ndimbal ci giir gi ñuy wax Saqiif, ñi doon ay sang ci Taayif, gannaaw bi mu ñàkkee yaakaar ci Xuraysh.
Ragal leen Yàlla, yéen sama nit. Ragal leen Yàlla. Ragal leen Yàlla. Ragal leen Yàlla, yéen sama nit. Ragal leen Yàlla. Nasaraan.
Bu jóge Naynawa.
Jox ko lii. Tànkam yaa ngi nàcc.
Mi ngi ñaan boroomam. Yow sama boroom, ci yow rekk laay jàmbat sama néew doole gi ak sama néew pexe mi, sama doyadi gi ci kaw nit ñi. Yow yaay ki nga xamante ni yaay kiy gën gi kiy yërëm. Yow yaay boroom ñi nga xamante ni dañoo néew doole. Yow yaay sama boroom. Ci kan ngay wéer sama mbir? Ci aji sori joo xam ne dafa may noggatu, wala boog ci noon boo xam ne danga koy wéer sama mbir? Su fekkente ni wàccewoo ci man sa mer, duma faale kenn. Waaye nag sa jàmm moo gën a yaatu ci man. Maa ngi muslu ci sa leeru kanam gi nga xam ne leeral na bépp lëndëm, te itam ci la mbirum àdduna ak alaaxira yépp yéwe na. Maa ngi muslu nga wàcc ci man sa mer, wala boog mu dagan ci man sa sànj. Mujjantal bi yépp mi ngi ci yow ba keroog ngay gërëm. Amul benn pexe, amul benn doole lu dul ci yow Yàlla rekk.
Bu ma sañoon daal ngeen dem. Tayif doonatul barab bu wóor.
Mës la jànkuwanteeg bis bu gën a metti bis bi.
Yàlla daldi wuyu wooteb yonentam bi gannaaw at moo xam ne jaayante naag way ajkati Madina cig yellu ci lislaam. Ci jamonoy aj ga ca topp, ci càgganteeg waa Xurayshi, ñu def ay kuréel yu bokk ci Aws ak Xasraj di jaayanteeg yonent bi ci di ko aar, di ko dimbali, ñu dëppoo ci. Ñoom ñooy yaakaar yonent bi gàddaay ñëw ci ñoom ngir setal seen réew mi ci lor ak tuur deret, ndax jaayante ba du mat fekk ñu xam ne li nuy jaayante lan la.
Def leen ndànk ak dige bi ngeen def. Weddi ngeen mboolem Yàlla yi. Da ngeen di dige ni julliti doxandéem yi ñooy doon seeni mbokk, yéefar yi doon seen noon, donte ñu leen jege leen. Yéen a dige toj seen yàllay xeer yi, niki it yàq te lakk seen xërëmu bant yi. Yéen samay mbokk, bu fekkee ni mën ngeen nangu loolu, kon jébbalu leen. Bu fekkee ni dangeen am leneen loo leen ciy ragal, bu leen jébbalu.
Waat naa ci ki la yebal ci dëgg ne dinañu jaayante ci aar la ni ñu aaree suñu bopp, suñu doom ak suñuy ñoñ ak suñuy ñoñ.
Ci nii lañu fas yéene jaayante ak yonent Yàlla bi.
Képp ku jalgati charte yi, lu la ci fekk yaa ko def.
Seede nañ ci Yàlla ak yonent bi ne ñun waa Xawsu ak waa Xasrej, ñun ñooy waa Ansaar, te dinañu jaayanteeg yonent Yàlla ci dégg ak topp ak yaatal lislaam ci sunu bopp, sunuy doom ak sunuy alal, ubbi sunuy xol, sunuy buntu kër ngir ñi gàddaay jëm si ci ñun te di suñuy mbokk jullit.
Ba bisub tàqale diggante lëndëm ak leer, Ñiy gàddaay génn nañu nekk mbooloo, àndandoo def ay mbooloo, te seen xol ya dëppoo ci baatub Yàlla. Ñoom ci seen biir ñi nga xam ne ñooy way gàddaay yi ci yoonu Yàlla, bokkoon na ca Usmaan Ibnu Affan ak Abdurahman Ibnu al Awf ak Ubaydat Ibnu Jarrah ak Omar Ibnu al-Khattab ak ñi jiitu woon ci gëm ci way tedd nga yi dëkkoon ci waa Xuraysh ak ñu am doole ña. 70 wala lu ni topp ci ay soppeem, ñooñ ñépp ñu ngi toppoon ca dox boobee. Lanu ca namoon nag mooy jubbanti tolluwaayub jamono ak jubbanti doomu aadama yi ak soppi njubluwaayu arab yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee gutoon Màkka nag, mu nga fa desoon ngir am xolub yërmande di xaar ba way gàddaay yépp génn Màkka. Allahu akbar. Waaye bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina, ci la atum lislaam tàmbali, ñu gën koo xamee ci atum hijra, muy atum gàddaay. Muhammad nekk aw xeet, ndax waa Madina yépp wëlbatiku nañ jub jébbalu ci moom. Sa ñooñ jaayante nañu ak moom, yow nga tëdd rek ci sa nelaw yi ba tey, yow Ibnu Salul. Ñàkk nga nguur ndax say génn tëdd ci sa lal bi rek ba tax nga ñàkk sa.
Bul ma yedd yow Abu Sufyaan. Léegi yéen a ngi ci ay loxoom. Seen njëg yi dootul dem saam te yolleeku wuñu wala ñu am ndigalu kilifa bu bees bi nekk ci Médine, bi nekk ci Médine.
Léegi nag lan ngay def?
Damay xaar tey bàyyi xel.
Ba kañ?
Ba keroog arab yi di jóg ngir faagaagal ko, ngeen mën a jotaat seen dundin bu njëkk.
Léegi jamono yi nga toog war a xaar, lan mooy sa rôle ci loo war a def?
Damay dugg ci lislaam, bàyyi kook sama dëkkook cosaan. Loolu moom déedéet. Madina jar na def loo mënul.
Loolu danaa fekk la moom.
Waawow Hind, ba faw nag.
Ibnu Sulul dugg ci diine lislaam di fomp sa kanam ci suuf si juróomi yoon par bis par bis. Loolu man nga muma ko.
Moom de du ko jar sax bu dee li ñu bëgg am nañ ko. Ibnu Salul am na pexe moo xam ci ni wàcce leen ko bu yàgg, ci ni wàcce leen ko bu yàgg. Muhammad dañ koy faat.
Kaay leen xool. Jël nañ ci bépp giir benn waxambaane bu dëgër. Sama dooma leen jiite ànd ak ñoom. Sama dooma leen jiite. Daañu ko dóor benn dóoru góor. Deretam daal tasaaroo ci biir giir yi. Loolu sa xalaat la.
Njortuma loolu de. Moom dina des di woote de ak i baatam.
Xalaatu Abu Jalil boobu mooy lijjanti mbir mi.
وإلى الأبد.
Aliyun moo nelaw palaasam. Man de gone gi mu ngi xamut ne mu ngi lor bakkanam. Ban nit mooy reyante bu ñu xaar yoon wu ne nan am ñu fa dem, ndax ci kanamam dara nekku fa lu dul sahara bi. 100 giléem képp ko indi Muhammad muy dund wala muy faatu. Ñoom ñett dong lan, Muhammad ak Aboubacar ak ki leen di woon yoon wi muy Urayqa, te kooku gën ta xam nit ñi àll bi.
Ñëw leen ñu dem.
Lan moo tax ngeen dàq ko fii? Madina fii du yoonam.
Seen jeexital yaa ngi nii.
Ay doxandéem yuy dox di jëm sowu.
Man xam naa sama liggéey.
Ku mel ne yow xam na. Ku mel ne yow xam na jeexitalu yoon bi. Ñëw lañu dem ci ñoom ñaar. Yow Muhammad, génnal ñu nag yow ba nga delluwaat Màkkay dund.
Moytu leen, moytu leen xunt moomu de, dafa bari ay jaan.
Muhammad, yow say mbir leer na, génnal. Fii kat lëndum jargoñ baa ngi fi, yàquwul.
Pitax maa ngi tàgg fii. Fii mënuñoo fee ne.
Léegi nag nanu jublu bët saalumu Madina.
Noonu la ñuy gisee ne kàttanug Yàlla feeñ na di dox diggante yonent bi ak dee. Pexe mu jëm ci mbooloo mu nekk ci kawi fas. Lii mooy ràbbug jargoñ bi. Abubakar dugg na ci biir xunt mi ngir yiir yonent bi ak mujjug lislaam. Yonent bi mu ngi defal àndandoom bi Abubakar ngir mu am kóolute ne ko bul jàq, Yàlla ngi ànd ak ñun. Gannaaw xunt mi nag laxas nanu ay fan, amul benn dogaan bu dog yonent bi ak àndandoom ba ak ki leen di tegtal yoon wi ci ndànd fay-fay gi. Gannaaw jéegoy nit. Ca Madina niki booba jullit ñi ñu ngi bàyyi xel dikkug yonent bi Yàlla bi, te seen xol ya ñu ngi ragal ak a jàq ba xaw naa lakk.
Ndax seenoo dara?
Déedéet, ba léegi.
Man de sama xel mépp a ngi ci Muhammad ak Abubakar. Man de xawma ci luñ nekk tax ci seen tukki mi.
Yonent baa nga ne. Allahu akbar, allahu akbar. Yonent baa nga ne.
Nëbbatu jël, nëbbatu jël, bëgguma laa goreel ngay bokk ci ñii.
Yow yonent Yàlla bi fii ci Madinatal Munawwara. Dalal jàmm.
Sama kër ngay dal, yow yonent Yàlla bi. Sama kër moo gën a neex a dalal kilifa ci kër yi ci Médine, te it gën a jekk ci dalal la boo ko nangoo.
Wala boog ci sama kër, yow yonent Yàlla bi.
Yéen waa Yasrib, yéen ñi nga xam ne yéen ay mbooloom Lansaar, yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëggut a gën lante kenn ci kaw kenn.
Yéen nit ñi, déglu leen, déglu leen. Yonent bi Yàlla bi nee na bàyyi leen gëléem gi ci sagoom, ci ndigal lay dox.
Fu giléem bi yës rek mooy nekk kër yonent Yàlla bi.
Xalaat bu ñaw a ngi noonu, ndax doxalinu giléem gi du merloo kenn.
Bismillah, ñu taxawal fii kër Rasulullahi.
Ci barab bi lañuy tabax jàkka ji njëkk ji ñuy jaamoo Yàlla.
Mu ne ndax yonent bi day yenu nii ci kaw mbaggam yi? Mu ngi koy xanaa coono bi nga daj ci sa tukki mi doy na sëkk. Demal toog noppalu, noppalu ñu liggéey, noppalu. Waaye moom de daa bëgg liggéey rek, dafa continuer liggéey.
Kon kay yonent bi dañuy jàngale liggéey jaamu Yàlla la. Yow nag ñaata nga am?
Liggéey bi noppi na ci namm na meeb sunu borom.
Naka lañuy wootee julli?
Kàddug jullit mën naa yëgle julli, mën naa noddu. Lu mel ni Amar ibnul Xataab ak lu bari ci jullit ñi seen kàddu.
Bu ci yonent bi àndee.
Yonent bi nangu na. Waaw, yonent bi nangu na. Bilaal, yow.
Man.
Bul am sikki sàkk sax. Lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko tànnal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Yéen samay bokki gëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñeel muhaajirin ak ansaar ne na ngeen bokkoo ci Yàlla mbokk ak mbokk, na bépp góor ci Madina lëkkaloo benn góor ci muhaajirin te na ko jàppe mbokkam, na séddoog moom lépp loo xam ne am na ko. Na ngeen lëkkaloo yéen ñépp nekk di ay mbokk ci Yàlla.
Ndax yoon la may séddoog li may suturloo ak sama jàmm? Jàngal li Muhammad de def na boppam buur.
Waaw, sama doom ja moom na mu def?
Mu ngay julli comme ku tàggoog sagoom. Loolu tàngul ba mel ni luy lakk say loxo.
Kër ga yépp lay lakk buñ ko tojul.
Fi mu ne nii mooy digle di tere di tërali yoon. Ni mu bëggee lislaam de moo raw sax ni mu bëggee aw askanam.
Waay, jullit ya jóge Xuraysi ak ña ñu fekk Medine, ña leen topp ak ña ñu fekk si ak ñay xeex ngir ñoom, def nañu mbooloo nekk benn.
Bu leen waru ci wax ji. Munta dëgëral ngëmam ci giiri arab yi. Mbir mi kay fii la. Sa dëkkandoo ak sa bopp ñooyam ci budul lorante wala defante lu ñaaw. Te it jigéen kenn dootul bokk ak moom te du ci ndigalul ay mbokkam.
Moom xam na li muy wax de. Dafa bëgg ni jullit ñi ak borom téere yi ñoo yem. Jàngal li muy wax ci yahud yi ci Médine.
Yahud yi am nañ seen diine, jullit ñi am nañ seen diine, ak ñi leen jiite ñépp ak seen bopp, kenn du ci tàqale kenn lu dul koo xamante ne bii dafa tooñ.
Xoolal, xoolal, léegi jigéen ñi sax dañuy doon.
Desu ci li dul giléem mu jox ko àqam.
Alquran dafa wax ni amul lenn luy dukkat luy dox ci suuf wala luy naaw ak i laafam lu dul ni ay xeet lañ yu mel ni yéen. Muhammad yàq na lépp ba ci sama doxalinu dëkk.
Am rëbb dana daanu seen kaw, ndax ñoom nangu nañu sun njaboot ji di taxawal loo xam ne ñu ngi koy tudde dëgg, di wor sunuy dégg-dégg ak sunuy yëg-yëg.
Lii doy na.
Danañ ut lu ko faj. Lépp lu ñu fi gàddaay bàyyi woon ci Makka, ñoo ko moom léegi. Seen kër yi, seen giléem yi, seen garabi tàndarma yi, seen alal, ba ci seen doom yi ak seen doom yu jigéen yi, ñépp ñoo leen moom.
Yéen way gàddaay yi, yéen way gàddaay yi, déglu leen xibaar yi ma leen jëlalee Makka. Fëkk nañ seen bépp moomeel fa Makka. Amatu leen lenn lu leen dese ci alal. Yaxantug Abu Bakrin bi jaay nañ ko, ba ci sax kërug yenent bi. Jaay lépp li ngeen amoon dolli ko ci seeni njëgg. Dara deseetu leen fii ak foofu. Yéen ndax doo leen xeex ngir nangu seenug moomeel?
Ndax dangaa dégg ci mbirum xare dara?
Ndax am ngeen beneen pexe?
Wallahi duñu xeex mukk ci lu dul ndigalul yonent Yàlla Muhammad jóge ci Yàlla.
Bàyyil xel li ma la wax. Xataloo leen ñu benn yoon. Bàyyil xel li ma la wax. Yéenay sunuy gan, bu doon benn dogu mburu rekk ka ñu dese ñu jox leen ko.
Dellu leen ci seeni liggéey. Dañuy xeex ak ñoom yonent bi. Wallahi ñii ñooñu génne woon ci sun kër ya, jël sun alal ya ci sun kër ya. Te dëgg duñ ko màbb mukk, caaxaan du yëkkati ko mukk. Ñun bu ñuy dem dañuy dem ci sàmmuk Yàlla ak sak sàmm yow rasulullahi, rasulullahi. Duñu tooñ mukk yow yonent Yàlla Muhammad. Waaye su ñii suñ leen bàyyee dañuy ñàkk suñ teraanga ginnaaw bu ñu génnee suñ suuf sa. Dañuy xeex ak ñoom. Luñ ma sa am rek Màkka jël nañ ko def ko ci seen njëgg mi, te suñ tegee suñ loxo ci seen njëgg mi danañ ko jot. Luñ ma sa jël ci noonu danañ ko delloosi ci, danañ ko nangu. Jéggulu, maa ngi jéggulu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi yëkkati sa kàddu ci sa kanam. Dama meroon rek te Yàlla dong tax ak diine Yàlla ji. Xeexal ak ñoom yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñu xare te amuñ ndigalul Yàlla, dellu leen.
Bilaal, xoolal jant bi.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxtu julli jotagut.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Déglu leen li Yàlla wàcce ci yonant bi ci Alxuraan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Digaleef na ñi nga xamante ni ñi ngi xeex ak ñoom ndax dañu leen a tooñ.
Yàlla nag aji kàttan la ci dimbali leen. Ñi nga xamante ne dañ leen a génne seeni kër ci lu dul dëgg, ndax dañoo wax rekk ne Yàlla mooy suñu boroom. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Jaasi Aliyu mooy jaasi ji njëkk ci lislaam.
Yéen muhaajiriin yi ak waa lansaar, na ngeen wottu bu baax dénkaaneb yonent bi ci xare bi. Bu leen lor gone, bu leen lor mag, bu leen lor jigéen, bu leen lor ku feebar, bu leen dog garab, bu leen fekk ku nekk ci toolam di ko jëmbat ngeen koy lor. Na ngeen xeex ak ñi leen di tooñ ak ñi jël seeni alal.
Léegi nag nañ leen dem ca teeni Badar.
Yéen waa Quraysh, yéen waa Quraysh, gànnaayu leen Muhammad. Muhammad a ngi ànd ak góor yi ne dañuy dogaale seen cëgg yi.
Ñaata la seen lim bi?
Toll nañ ci 300, waaye ñenn ñaa ngi war.
Ñun de daanoo am 200 xarekat. Seen giléem yi nan la toll?
70.
Daanu am 100 giléem ak 70.
Danaa sëf 20 samay giléem ñu safay sëng. Dama bëgg mu nekk feet gu neex. Xeex bii laa doon xaar nag, xeex bii laa doon xaar nag, xeex ba amul perte, lépp nga ñaay la.
Demal nu mu gën a gaawee ci jëgg ba, nga wax Abi Sufyaan ne ko na dem ci teeni Badar yi ànd ak ay góoram, daañu leen fa fekk.
Ngir Quraysh dem nañu dogale jullit yi fee ca Badar.
Nee na nga dabu ci leen foofu.
Waaye wóorul ñu fay dem ak ko mu Màkka mi. Naa jaar ci geneen suuf goo xam ne dana sori Badar.
Danga war a dem Badar.
Waaye su ma doxee guddi gi danaa mën a moytu Muhammad ba fajar.
Ak ni nga toll ci sa biir askan.
Te sama yitte mooy jàmmi giléem yii, ndax lii mooy suñu alal. Lii mooy suñu alal.
Muhammad jël na teeni Badar yi.
Kii mooy dugg ci ñun, dafa bëgg a sànk boppam.
Ñu réer ñi ñoo dugal naka jekk seen bopp ci pax.
Abu Sufyaan jaar na bët sow ngir sori Badar.
Jëgg li mucc na te gis naa ñu bañ a xeex.
Bañ a xeex?
Nu ñuy songee xeex ci suñuy ñoñ nga xam ne mën naa dem ba 40 at.
Maanaam xare doom ak baay la, ndax sa doom ji ni wax Xusayfa ma nga ànd ak ñoom. Xale la boo xam ne daal war nañ koo duma. Makka moo gën a rëy ci leneen lu dul moom. Sa doomi bopp mooy Walid.
Nee leen kon xanaa man maa matul wala damaa soxor, te xam ngeen ne man soxoruma.
Léegi nag li ma leen di wax mooy nanu xeex, ndax moom kese lan dese, te su jamonoom weesoo dootul dellu si. Xare.
Ndax noppi ngeen?
Delluwaat leen fi ngeen taxawoon. Gaaw leen, gaaw leen. Ku nekk na taxaw fi nga taxawoon. Ku nekk na taxaw fi nga taxawoon.
Muhammad sakkulu na teen yi. Dañoo war a yegg ci teen bële.
Bu leen jógee seen place, taxaw leen ba jot ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su noonu ñëwee, sànni leen fett yi,